Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez Laabiré TV.
Salaatu wassalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Bokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jataay yi. Nuyoo bi ak ziyaar bi ak ndokkeel gi, ñu ciy jiital sunu kilifa gi fi taxaw jataayu Sëriñ Muntaxa, muy Sëriñ Cheikh Bara. Ñaan sunu Borom yàggal ko fi lool. Di ñaan Cheikh Mouhamadou Muntaxa bi fi toog jataayu Sëriñ Tuubaa yëpp, sunu Borom yàggal ko fi lool tamay ko wér, ba bépp naal bu mu naal ci liggéeyal maamam ci yoonam wii, sunu Borom yeggale ko lépp ci ay loxoom, te lépp nu ànd koog moom. Di ziar mbokk yi bu baax ci jataayu xasida bii, muy jataayu xasida xasaayit, muy jataayu fàttaliku Yàlla, di jataayu fàttaliku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di jataayu fàttaliku Cheikh Xadim radiallahu anhu. Mel ni biir fàttaliku yooyu rek nag, bu ñu leen fàttalikoo rek, mooy tekki fàttaliku sunu bopp. Fàttaliku yooyu mooy tekki fàttaliku sunu bopp, ndax nit it bu fàttee boroomam, sunu boroom dina ko fàtte, fàtteloo ko boppam boole ci. Yàlla, nit bu faxee ba fàtte boppam, bu fàtte boroom, Yàlla dina ko fàtte, fàtteloo ko boppam. Loolu mooy li sax. Fàtteeg Yàlla nag dafa bokk rek fàtteeg doomu aadama, ndax fàtteeg Yàlla li muy tekki mooy day jëflante yow, jëflante ku la fàtte. Mooy li Sëriñ Moussa Ka di wax ci bi muy wax ci tagg sëriñ bi, di wax ni: ngalla Moussa, bul fàtte waaji ca Tuuba, moo la tee faatu, moo la tee yalwaani. Boo ko fàttee mu fàtte fàttelu say mbir. Kon suñu borom bu ko nit ki fàttee, fàtte gi mu wax ni nasullaha fa nasiyahum, mooy da leen di fàtte fàttelu. Delluwaat wax ni wala takunu kalladina nasullaha fa ansaahum anfusahum. Bu leen mel mukk ni ñi nga xam ne ñoo fàtte Yàlla, Yàlla fàtteloo leen seen bopp. Kon nit ki bu fàttee Yàlla, Yàlla da koy fàtte fàttelu ba noppi fàtteloo ko boppam boole ci. Te it nag Sëriñ Saliou daan wax ni nit saa bu fàttee Yàlla ci yërmande Yàlla, yërmande Yàlla ju bari moo tax mu fàtte ko. Ni suñu borom ku mu jublu nga fàttaliku ko, ca saasi nga koy daal di fàttaliku. Man damay wax ni Yàlla bu jubloo ab jaamam fàttaliku ko, jërul mu yebal gaynde, jërul mu yebal aw ñay. Bu jubloo nga fàttaliku ko, wenn aw yoo képp wu toog ci sa nopp dana la fàttali Yàlla. Weñ wala sarax képp dana la fàttali Yàlla. Naka noonu aw fepp lu mu tuuti dugg ci sa bët nga fàttaliku Yàlla. Naka noonu yàq bu la galen képp mën na tax fàttaliku Yàlla. Kon Yàlla bu la fàtte, boo ko fàttee, li Sëriñ Saliou waxoon ni ku ko fàtte yërmandeem ju bari moo tax nga fàtte ko, ni bu ko neexoon nga fàttali ko ca saasi, lu yomba leeral. Li gën a dansé ci àdduna mooy nit ki fàtte boroom. Loolu moo tax yonent yépp seen woote mi ngi nekkoon ci di fàttali nit ñi seen borom, di leen jàngal, di leen yar ci ñu fàttali ko Yàlla. Naka noonu nit Yàlla yi leen fi wuutu wala yi leen wuutu it, la doon seen liggéey mooy fàttali nit ñi Yàlla. Ndax wenn waliyu du indi sharia bu yees, waaye ak dégg gu yees lay indi ci diine. Waliyu du indi sharia bu yees, waaye dégg gu yees lay indi ci diine. Moo tax niñ gënoon di doxe ñoom mooy li sunu Boroom digle, mooy di jiital li gën a ñor, teg ca la ca topp, teg ca la ca topp. Kon li gën a ñor mooy tawxiid, wéetal Yàlla. Ndax sunu Boroom dafa wax ni Yàlla, Sëriñ Tuubaa dafa wax ni awwalu ma awjabahu rrahmaanu qataan ala almukallafi al iman.
Li jëkk li suñu borom njëkk waral ci doomu aadama bi mooy ngëm. Ginnaaw bu mu gëmee nag doog a seet la ci topp mu dal mu teg ko ci. Kon yonent yëpp ak nit Yàlla yëpp wala yi doon seen baax, liñ jikkoo woon mooy di jiital li gën a ñor, teg ca la ca topp, teg ca la ca topp. Waaye naka noonu booleem commencé réussir ci àdduna it, buñ xoolee programme toujours li gën a ñor lay jiital, teg ca la ca topp, loo caa teg la ca topp. Da nag léegi dafa am benn borom xam bu taalif ab téere tudde ko tomb bi nga xam ni mooy tomb bi nga xam ne mboolem ku ma ñi réussir ci àdduna dañ ko bokk, dañ ko benn. Moo xam tomb boobu nag bu mu ko seetloo ba seetlu gis na ni du caagee ni ab coono lañ bokk, du caagee ni dañoo bokk it muur am sens, du caagee ni it rafet i relation, waaye benn point la boo xam ne moo leen bu doole ñëpp. Point boobu mooy ngay jiital li gën a ñor, teg ca la ca topp, teg ca la ca topp. Ndax dir ku ne saa boo xëyee yi lay wër day bari, yi lay wër day baree bari. Boo jiitalul li gën a ñor teg ca la ca topp, teg ca la ca topp, dara du jàll. Te it jamono bu ne damay wax ne boo xëyee ñeenti mbir da lay wër. Dafa am itte joo xam ne dafa ñor ba noppi taxaw tem, loolu mooy dépasse. Bii dafa ñor te taxawut, bii nag day taxaw temm te ñorut, bii nag ñorut taxaw, bii taxaw temm te ñor xom mooy dépasse. Bi nga xamante ne day taxaw temm te ñorut mooy lu bari ci ay jataay, jataay waxtaan. Boo ko nattee fi mu toll nii, nga tegoon rek ñu toog nii di waxtaan rek, nga teg benn enregistré kay di enregistré wax ja ñuy waxtaan. Boo fa toogee waxtu ba ñu enregistré ba bu bàyyi doo ci dégg dara ci wax. Kii day tàmbali wax ne ah man de waaye fan yii damaa demoon police bi jàpp ni ma nangam nangam, kee dikk, keneen jékki-jékki ni daal di waaw ceet sàngam dafa yëg nga, keneen jékki-jékki ne diw dafa accident, keneen jékki-jékki dugal ci ni man de waaye keroog bi may lijjanti si nangam nangam laa ci amoon. Léegi fi mu toll nii bu jotaay yi toog di waxtaan nii, boo ko enregistré woon ca nga xam ne lii sànq taan, ndax wax juñ dugg rek dana am keneen ku ko dogal dugal ci leen. Naka noonu bokk na ci yi nga xam ne day ñor xomm, day taxaw temm te ñorut. Ku téléphone yow loo maa nekk lu mu la ñor ñor, bu téléphone bi ne kar nga bàyyi ko dem jëli ko, te boo ko jëlee mën naa am sax mun damaa jaawal, mbaa sax mu wax bu bàyyi du la wax benn farat. Kon yooyu mooy yi nga xam ne day am. Bii dafa ñor xomm taxaw temm muy dépasse, bii dafa taxaw waaye ñorut, dafa taxaw temm te ñorut muy kuy téléphone yeeg jotaay waxtaan yeeg yu bari bari yooyu noonu dem. Dafa am nag beneen boo xam ne dafa ñor mais taxaw, dafa ñor te taxawagut. Boobu nag mooy dépasse suba ak ëllëg ak semaine bi ñu jëm ak weer bi ñu jëm. Mbooleem ñiy jàngale nag, ñiy jàngale nit ñi nag bëgg ñu organiser seen dund, di leen di wax ne na ngeen jiital bee bi gën a ñor toujours, nga xam dafa ñor te taxawagut, na ngeen di gën a sonn ci boobu. Ndax jamono bu ne boo sonnee ci suba ba mu taxaw, nga sonn ci ginnaaw suba ba mu taxaw, saa bu accès bis bu nar day mel ni weesu nga ko tey. Moo tax dañuy bëgg nga gën a sonn ci la accès gut te ñor xom. Loolu la boroom xam-xam yi jàngale nit ku nit nu muy organiser ab dundam, loolu la ñuy jàngale. Léegi nag nit lu ci ëpp ñaari nit ñi la ñuy sànk seen dund mooy bii di taxaw te ñorut, muy jataay yi waxtaan yeeg ay coup téléphone yeeg yooyu nga xamante ne day taxaw temm rek, nga xam saa bu accès rek nga bàyyi la nga nekkoon lépp jàpp ko te ñorewut noonu. Yooyu lu ci ëpp mooy jaaxal, mooy sànk dund doomu aadama. Ci lii nag ci la ñuy xamee matuk diine ak solo si diine am ci dund ab solo ab dund ab société. Ndax toujours suñu borom li mu ñuy digal mooy nga def sa ité jëpp ci li nga xamante ne dafa ñor xomm te agseegut, ñor xomm te agseegut, te mooy ëllëg ëllëg. Ci loolu yi dañ ci xamee Sëriñ Tuubaa ak déggam diine ak ñoram ci diine ak nu ko diine ñore. Ndax jamono bu ne moom adduna jëpp daf ko jàppe façon boobu ma wax ne dafa mel ne lu taxaw te ñorut. Adduna bépp daf ko jàppe lu taxaw te ñorut, mu bëtt ko di dund leneen loo xamante ne agseegut, muy ëllëg. Daf ko jéggi toujours di dund ëllëg bi nga xamante ne dafa ñor te taxawagut. Nga xam ni loolu daan dund ba lépp lu mu am ci àdduna sorewut ak ndab lu fees ba pàllax tuur, loo fi gis ci àdduna noonu dem. Waaye du lu mas a xëyal mbaa mu gas ko gontal mbaa mu suba mbaa mëgg sax benn taalibeem xëyee ko mbaa ngontoo. Da nag suñu borom moo sax ci Alxuraan ni képp ku def lu baax, moo xam góor la moo xam jigéen la, dinaa ko dundal dund bu neex fii ci àdduna te dinaa ko fay fay gu ëpp li ma ko jox fii ci àdduna. Kon àdduna lépp lu fi nit am ci nitu Yàlla loo gis mu am ko fi rek du ak pay, ndax àdduna du këru fay.
Kenn fayu kenn dara, waaye nag dara lu fees la rek di tuur. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci benn hadis ne man kaana hammuhu al axira, man kaana hammuhu al axira, képp koo xam ne da ngaa def sa itte muy ëllëg, jamaa allahu shamlahu wa jaala ginaahu fi qalbihi wa atathu dunya wa hiya raaxib. Képp ku fab sa ëllëg def ko muy sa itte, suñu borom dana dajale si lépp, dajale adduna it mu fas ñëwal la, te bu boobaa it taxul woon a jóg. Waaye nag wa man kaana hammuhu dunya, képp koo xam ne sa itte jëpp da ko def muy tey, farraqa allahu amrahu wa jaala faqrahu bayna aynayhi wa lam yatihi min addunya illa ma kutiba lahu. Saa bu nit ki defee tey kese adduna kese kese mu yitteem, suñu borom dafay tasaare ay mbiram ba fu ne mu jàpp ne fa la ko war a wute ji, mu def it ak ñàkkam ci kanamam fu mu toll di tiit, te du tax sax mu am ci àdduna lu dul suñu borom digal, lu dul suñu borom dogal. Waaye nag li gën a jafe nag mooy nekk ci àdduna ba noppi di dund ëllëg, di dund lu ak seen loolu moo gën, moo di jafe. Dafa am nag ay moyens yu bari yu alxuraan andi ngir ñu mën cee jaar pour di dund ëllëg. Mooy yooyu bokk na ci di fàttaliku dee. Dee boo ko tegee ci sa kanam, di xool ñàkk solo ak àdduna, di xool lañ lay fay ëllëg ci aljana, di xool safara ak métti jam métti, boo koy bàyyi xel toujours rek mën naa am nga mën a dund ëllëg. Loolu nag naa ci andi xasida koo xam sëñ Moussa Ka ko téléphone ci ay jamono. Sëñ Moussa Ka ñu di ko wax naa jéem a buurati, mu ni ma naa jéem a buurati man Moussa, te jéem a dëxër, te jéem a feddali ak njëbbal, te feddali ngor, te jéem a waaru, te farloo farlu sàkku ngërëm ci yàlla ak ci Sëriñ Tuubaa, te jëf lu ma war, te jéem a fàttali dee saa bopp ak li ma ñi ma wër, ndax leew maa wër ci saa bopp ak ci gaa yi ma wër. Daal ni ndagam ki tax yàlla bindoon moo ni meng ni mes, ànd ak saxaaba ya, mbooloo moo fi gis dana fër. Ndagam Suleymaan ki moomoon dënd bépp ni mes, daa war ngelaw, daa liggéey looy jinne kenn du ca bër. Xanaa dangaa fàtte sul xarne ni mas na di wër maa ul xayaati ba dox ay xat ñu won ko xudar. Xanaa danga ndagam borom taar bu réy baa jekki-jekki ni mes ca Yuusufa tax jigéen ñaax yi di ŋàbbi gobar. Daa cee teg nag ni dem na xës de gudd la, lii ma ci tardi maa ngi ko mokkaloon depuis ay 75, 76, 78 laa ko mokkaloon. Mu wax ni bés bu dig ba jeexee ba ruugay wujj yàlla keroog mooy gën a metti 70 rab yu sar. Bés bu ñu la dee jangte jangte yóbbu sooli ba ñëw ba jooyee dal ñuy xëccoo alal ji ak la nga jur. Xarit ya fàtte la, say doom daal di denc ci jabar, jigéen ña tënj la, sàkket yépp xëy ni wesar. Ñeenti weer ca kanam ak lëf sa mbokk yi ñëw gëroo jabar ya te dootoo denc faaw jabar. Bàmmeel ga xat ga mu xat ak tër ba jëm abadan, yaram wa ak lañ ca muuroon lépp lëf sax wer. Lii daf ko def mu doon ak fàttaliku dee. Ma ne loolu bokk na ci lii tax nit ki di mën a dund ëllëg tëb tëb tey. Sëñ Bay Jaxate wax ne bul geesu kenn jëfal, bul faale kenn dawal, ku dee ñu fab sànni fee del si wax ak ñi fi des. Wëllëre mët la fas ak koo xam ne kii gorewul, adduna mii gorewul, ku nekk lay xalambas day dox di wor ak a tas yaakaar yi kuy waru nit. Mag ak ndaw ak koo fa gis dunyaa ngi koy nége bis. Dunyaa soxal na ku nekkub sox bu rëy di ko nekk, te sox bu tàkk ba ñuy rëdd muy soxal ña fa des. Xamal ni yàlla ki bindoon képp fii xala des, ba picc sax du fi des, nan dëddu àdduna mbas. Koo xam ne kii boo ko jubloo it mu dëddu la yow, moo tee nga koo jëkk yow ci dëddu ndaxte mu rus. Loolu ak yu demee noonu yëpp nag day tax nit ki di ko fàttaliku, di ko bàyyi xel, ak xës di ko am solo la ko nit ñi bàyyi xel, dana tax nit ki man di dund ëllëg. Sëriñ Tuubaa nag ci loolu nekkoon, dund ëllëg, jàpp ni àdduna mi dafa romb di jàll, te dafa mel ni lu taxaw tem waaye ñor, dafa ñor waaye dafa taxaw waaye ñorut. Kon loolu dana bokk ci li ñuy dimbale ci ñuy mën a woon ginnaaw àdduna tey dund it ëllëg. Yàlla nag ku ko bëgg a jaamu dafa am lum mayewut, muy bokkaale. Inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Am soow boo ci doon def ndox lu mu bari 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 des na ko mën a naan, waaye boo saa boo fabee toq pétrole képp sotti ko ci yàq nga. Jaamu yàlla lu mu réere ak bokkaale lay bañ, saa boo ci dugalee ak bokkaale mi mel ne nga fab toq pétrole sotti ko ci kël soow da ko yàq.
Kon xam tawxiid, xam safaan tawxiid bokk na ci li gën a ñor ci luñ soxla ci ab jullit. Dëgg la nag, li tax muy lënt ba nit ñi di jaxase mooy Yàlla dadul def direct mukk jox nit ki dara. Loo mën a bëgg daf koy jaarale ci nit mbaa mu jaarale ko ci sabab. Nit kooku mu ko jaarale mën ko jaawale jàpp ni kon mooy Yàlla, mbaa sabab ba mu ko jaarale nga jàppale ko, nga jàpp jaarale sabab boobu jàpp mooy Yàlla. Kon loolu moo tax nit ñi di jaawale, ndax suñu Borom li wax ci Alxuraan mooy wa maa kaana li basharin an yukallimahu llahu illa waxyan aw min waraai xijaab aw yursila rasul. Ab Yàlla du jëflante ak nit mukk di wax ak moom te du def ko jaar ci ak wax yu, mbaa mu yónni ndaw, mbaa mu jaar lef ci ginnaaw kiiraay. Kon kiiraay googu rek moom la nit ñi faral jaawale. Dalit ni atiihu llah wa atiihu rasul wa ulil amri minkum. Kon suñu Borom dafa digal ñu topp Yàlla, digal la nga topp yonente bi, digal la nga topp sa kilifa. Yooyu nag boo amutub seetantal rek mën ko jaxase ni ñuy topp Yàlla ak ni ñuy topp yonente bi ak ni ñuy topp kilifa. Sëñ Bay Jaxate dama ne ci murid yi gënoon a rafet ak murid la bokk. Da daan wax ni, da daan tagg Sëñ Tuubaa ni ko sa fan wi nay wéy, sa jëmm ji wéy, ñu topp lay wéy, tofal la woy, foo jëm ñu wër la ngir jëmmi Yàlla ka tax ñu gëm la ba jox la mbiri. Du jaxase dara ak dara. Man nag comme suñu borom du jaar, du def direct diggante ak nit, fokk mu jaarale ko ci nit mbaa mu jaarale ko ci sabab. Ñii nit ki, nit kam ko jaar la ñuy jaawale, ñii sabab la ñuy jaawale jàpp ko Yàlla. Sabab bi it mooy yow boo jëlee sa mbay, jël sa jiwu, jël sa engrais, defar la ci war lépp nga def ko, jëf ko ci suuf si, bu saxee da ngay jàpp yaa ko saxal. Waaye la lay xamal saxaloo ko mooy yow ba mu duggee ci biir suuf si nga ci noppi xam dara. La xar fepp woowee génnee ci njabat lu tooy, mu génne ba fël fël ba bët suuf si génn, loolu da nga xam du yow. Moo tax suñu borom wax ci Alxuraan ni inna Allaha faaliqul habbi wan nawa, Yàlla mooy xar aw fepp, mooy xarit ab saab, yuxrijul hayya min al mayyiti wa muxrijul mayyiti min al hayyi, daal ni zalikum allah. Kon loolu tawxiid nag li tax mu jafe mooy Yàlla da dul def direct diggante ak nit ki, fokk mu jaarale ko jëm ba mu jaarale ko saw. Am na ñoo xam ne sabab boobu la ñuy jaamu, am na ñoo xam ne jëmm jëm ko jaar la ñuy jaawale jàppe ko Yàlla. Sëriñ Tuubaa nag ak tawxiid dafa daan wax ni tawxiid ñaar, bii tawxiidu takallum lañ koy wax, bii ñu di koy wax tawxiidu taaruf. Tawxiidu takallum mooy tawxiid bi nga xam dañ koy wax gëm ko, bii dañ koy dund ba yëg ko, moom la jàngale ci Masaalikul Jinaan. Tawxiidu takallum moom la Sëriñ Tuubaa jàngale ci téere bi ñuy wax Tasawudu Sixaar, Tasawudu Subaan ak Mawaahibul Quddus. Tawxiidu taaruf moom la jàngale ci Masaalikul Jinaan, mooy li nga xam ne lañ la doon wax da nga koy dund ba yëg ko. Tawxiidu takallum boobu daf ko tënk ci 20 melo. 20 melo yooyu nag, melo yi ci des yëpp dafay dugg ci biiram, mooy mi ni al wujudu wal qidamu wal baqaau wal muxaalafa wal qiyaam bi nafsi wal waxdaaniya, juróom benn yi. Wal al wujudu la ñu tuddee asifatu nafsiya. Saa boo gis bi ne asifatu nafsiya mooy al wujudu, asifaatu salbiya mooy al qidamu wal baqaau wal muxaalafa wal qiyaam bi nafsi wal waxdaaniya, juróom yi la ñuy tuddee sifaatu salbiya. Maani mooy qudra, iraada, ilm, xayaat, sama, kalaam, basar. Maanawiyaat mooy qaadirun, muridun, aalimun, hayyun, samiun, basir, mutakallim. Kon yooyu mooy 20 melo yi nga xam ne sëriñ bi da koy faral di wax lu bare bare. Am na ci Irwaa Nadim si ma day nettali ni am na benn bis ma nekk ci biir fi ñu doon bindee di xalaat nan la ñuy tontoo ñaari malaayika yi, ba def ci sax bayit boo xam ne dama ko génnewut, ndax damaa def aw bayit ni layta shi'ri maata yakunu jawaabi in ataani fi turbatil malakaani. Ak neexoon ma xam di ma demoon ba ñaari malaayika yi fekk ma ci sama bàmmeel, lan laa leen tontu. Nee na ma def yooyu sama xel, génnewu ma ko, ndaw daw ci biir taw bi ñëw taxaw ci buntu bi ne sëñ bi dafa soxla kenn ci yéen. Ka toll ci wetu buntu bi dem wujji sëñ jox ko ak xasida ni ko lii mooy tontu ñaari malaayika ci bàmmeel, muy mina lawhil mahfuus yi teg mina lawhil mahfuus, muy tawhiid boobu. Kon Sëriñ Tuubaa ginnaaw bu tawhiid bi jàllee dafa fab itteem jëpp def ko muy jenn it, muy nekk Abdullahi wa xadimu rasuli. Itteem jëpp jenn la, muy nekk Abdullahi wa xadimu rasuli. Ba ci sax nit ku nekk fii di liggéey Sëriñ Tuubaa mbaa ngay jaamu Yàlla sax di am xewam tef ni boo duggee aljanna sax da nga noppalu. Sëriñ Tuubaa sax bëggul loolu, bëggul noppalu noppalu ci àjjana. Li muy ñaan mooy waj'alni bi jaahihi abdan laka yaxdimuhu fi haasihi daari wa tilka daar. Nanga ma def ma def jaam boo xamante ne dama koy liggéey, damay jaamu Yàlla fii ak ca kër gële ba ci aljanna sax bëgg faa libre. Man gis naa ko mu ñaan ci biir mu Xaadimu Rasuul ba tey di wax ni waj'alni mimman yaxdimuunahu fil jinaan, na nga boole ñu koy liggéey ci aljanna. Kon kooku itam jëpp tey ak ëllëg mooy na nekk Abdullahi, na nekk Xaadimu Rasul, bëggul sax nag beneen noflaay, bëggul leneen.
Kon itam jëpp jan la muy na nekk Abdullahi, den nekk ab nekk Xaadimu Rasul. Jaamu Yàlla sëriñ bi nag ak jaamu Yàlla nag dafa ëpp ni ko nit ñi jàpp, ndax bu ñu nee jaamu Yàlla ñu bari seen xel dem ci dem Kaaba di julli, ñi seen xel dem ci jël doolu xasida, ñi seen xel dem ci bu ñu nee jaamu Yàlla ñu jàpp ni kon dañu war a jël jukki Alxuraan mbaa yu dem noonu. Ay fekk jaamu Yàlla ni ko sëriñ bi leer na ci lu bari ci ay mbindam mooy yéene lu baax, di ko wax, di ko jëf. Nit ki léppam ak jaamu Yàlla war doon lépp lu nekk ci yéene lu baax, di wax lu baax, di jëf lu baax. Bépp yëngutu bu nit di yëngutu boo xam ne bu mu ci yëngutu bëgg ngërëm Yàlla tax mu di ci yëngutu, mbaa mu bëgg cofeelu Yàlla, loolu ak jaamu Yàlla. Loolu yi daama tax jaamu Yàlla lu yaatu la, noonu loo xam ne dafa xat na. Moo xam da ngay bay, moo xam da ngay liggéey métier, moo xam da ngay commerce, moo xam ab fonctionnaire nga, lu maa doon rek, la ci am solo mooy nga lal Yàlla ca suuf. Ndax Sëriñ Saliou ay jamono danoo woo ba ñëw mën liggéey bi damaa bëgg ngeen cee góorgóorlu lu baax, ndax Yàlla kenn du ko woon ginnaaw, ku ko woon ginnaaw doo xam foo jëm. Yàlla kon kenn du ko woon ginnaaw, ndax ku ko woon ginnaaw doo xam foo jëm. Lu ñu waxee lu ne ci leen xam ne ndekk liggéey bii kon ak jaamu Yàlla ci jublu, jublu ci dara àdduna, jublu ci dara àdduna. Moom la Alxuraan saxal ni qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaatiya lillahi rabbil alamin la sharika lah. Alxuraan dafa wax ni sama julli, sama xeeti jaamu Yàlla, sama dund ak sama dee lépp jox naa ko Yàlla. Noonu la bëgg jullit bi doxe ko. Sëriñ Tuubaa it dafa giñ ne billahi allasi la ilaha illa huwa alkarimu alalim xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati ma sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey mooy léppam rek jaamu Yàlla léppam. Nit nag du dañ mukk di jaamu, ndax bu jaamuwut Yàlla benn mu jaamu nit, mbaa mu jaamu jinne, mbaa muy jaamu ay aajoom, mbaa mu jaamu ay bànneex bakkan, waaye fokk mu jaamu. Yàllaa ko bind, Yàllaa ko bind doomu aadama, comme dafa am ay aajo, am ay xemam rek, fokk mu jaamu dara. Moo tax yonent yëpp li leen gënoon ñor mooy libéré doomu aadama ci muy jaamu lenn lu dul Yàlla. Mbooleem nit Yàlla yi foofu lañ nekkoon. Sëriñ Tuubaa mos ta woote lenn lu dul Yàlla ci ay waxam ak ci xaalam. Jaamu Yàlla nag day ñaari xaaj, benn bi si diggante Yàlla doon, benn bi si diggante ak nit ñi. Si diggante Yàlla ak sell lañ ci bëgg, si diggante ak nit ñi it jëflante bu rafet lañ ci bëgg. Première état bu jaamu Yàlla mooy tuub. Tuub mooy njëlbeenu jaamu Yàlla di ak mu jëm, ndax maqaamaatu yaqin yi ñuy wax ci tasawuf, Tuuba ci jëkk, bu ca muñ toppee it muñ googu day ànd ak tuub, sant bu ñu toppee cant gi day ànd ak tuub, yaakaar ak tuub ñooy ànd, xaw ragal Yàlla ak tuub ñooy ànd, ba ngay àgg ca martabatu rida, martaba boo jël rek mook tuub ñooy ànd dem. Tuub du des ginnaaw mukk beneen. Moo tax tuub mooy lépp. Moo tax suñu borom digle ci Alxuraan wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal mu'minun, na ngeen di tuub dellu ci Yàlla. Yonent bi di wax ni yéen nit ñi di leen tuub, ndax man de dinaa tuubal Yàlla di ko jéggalu 100 yoon ci bis. Sëriñ Tuubaa danaan wax ni lépp lu ngeen bëgg mu jafe leen, na ngeen dellu ci Yàlla, na ngeen tuub dellu ci Yàlla. Lépp lu ngeen gis ragal ko te mënu leen ko lijjanti it, dellu leen ci Yàlla, dana leen ko lijjanti. Lu leen jafe dellu ci Yàlla mu lijjanti la ko. Loo ragal te mënoo ko fegal sa bopp it, dellu ci Yàlla mu fegal la ko. Kon tuub gi lu nit bëgg mbaa mu di ko ragal rek mu ngi ci loxol tuub. Moo tax sëñ benn dénkaane bu dénkaane ci wàllu tuub, moom sëñ mag bi dafa wax ni na ngeen sax ci tuub ngir ngeen mën a am tawfeexi jaamu Yàlla. Tuub mooy tax mën a jaamu Yàlla. Daal ndax gaafoog bàkkaar day tax suñu borom xañ la say cër, day waral it gàcce. Bàkkaar dafay tënk nit, daf koy jéng ba du mën a dox jëm ci ak jaamu Yàlla. Kon na ngeen tuub, loolu sëñ Tuubaa ko digal. Di wax ni maa ngi leen tere ngeen di nuuru ci ay bàkkaar, ndax nuuru ci bàkkaar dafay lëndëmal ab xol, daf koy ñuulal kooku. Bu ñuulee lëndëm wow koŋ ba benn bànneexu jaamu Yàlla du ci mën a dugg. Te borom it mën naa dem ba doon bu yéefar sax, moom moo Yàlla gi bu bëree mën naa yóbbu nit ci ak kéefar ba mu yóbbu ci texee. Dafa am benn waay bu dugg ci oto, romb ak jigéen bu defaru ba jekk taxaw ci wetu tëli, mu taxaw estobe ne ko foo jëm, jigéen ji ne ko foo jëm rek, mu jàpp ne lii xewal la, mu ne ko dugal, mu dugal jigéen ji yóbbu ko ba këram, mu def ca dem ca def, jigéen jox ko ñaari enveloppe, benn bi def na lu jege 10 000 dollars, bi jees aw ab lettre moo nekk fii. Ba mu demee ba këram mu teg bataaxal bi, jigéen ji bind ci ni ko Jàll si ci pencum sida, ñu ngi lay yaatal ci pencum sida, jàll si. Mu yéeg lii dañ jaaxul, daal dem jël dollar di ko wecc ko dem, ñu ne ko lii fël tout ça dara bon mu tes ak nag jàngoro. Mu mel ni suñu borom la muy digle lépp pour jëmmi nit ki la, la muy tere lépp pour yow la. Sëriñ bi ni maa ngi leen digal ba tey ngeen di jañ gàllankoor yi, ndax dafa am ñeenti noonu yoo xam ne day gàllankoor nit. Seytaane dafay gàllankoor, bakkan day gàllankoor, adduna day gàllankoor, nit ñi dañuy gàllankoor, noonu la ko. Bu ci nag dafa am yoon wuñ ko war a moytoo, ndax bu dee adduna moom na nga koy défendre, du caagee na nga koy bàyyi définitif, waaye la mu ci wax mooy axastu min dunyaahu saa diileen dina, da nga ciy jël la ci ab yóbbal bu la yóbbu aljana, la ñu ko bàyyi ko. Moo tax na ko xam sëñ Blaat dane ko adduna doo ko yanu, doo ko teg ci suuf. Mu ne ko nu ma koy def? Mu ne ko boo ko yanu dana la jat, boo ko tegee ci suuf mu àll. Mu ne ko nu ma koy def? Mu ne ko da nga koy taaw, saa bu diisee nga teg ci suuf, boo jekkee ko jëlaat. Waaye adduna kenn du ko yanu, kenn du ko teg ci suuf, ndax boo ko yanu da ko jàng jàng ba ñëpp deseen, da nga ko rus teg ci suuf, te boobaa dana la alal, dana la jat. Boo ko tegee ci suuf mu àll, ndax da nga bëgg lu mën taw. Kon sëriñ bi lim jëflante ak àdduna mooy axastu min dunyaahu saa diilil jina. Ni ñu jëflante ak mbindeef yi mooy mbindeef yi ñuy jëflante ñoom mooy wala tuxaalitil lazi laysa bi, bul jariñoo ak ku amul njëriñ, mooy jaxasoo ak ku amul njëriñ lay ba jaxasoo bari bu amul njëriñ. Seytaan nag moom la mu ci wax mooy wa zahzahtullahi, moom da nga koy dàq mu dem rek, parce que am noonu la boo xam ni du jàmm moom mukk ak nit ki te du maslaa ak moom, kon dàq rek a ci war. Bakkan it mu wax ne malaktu nafsi, kon bakkan mas na koo tàggat ba moom ko teg ko ca yoon. Kon ñeenti noonu la, benn dañ koy dàq mu dem, ñett yii bu ci demees na koo tàggat ba jëflante ak moom ci nañ war a jëfandikoo. La des nag mooy xasida yi ñu dajaloo pour jàng ko tey, mooy tomb bi may daaneel. Te sëñ Muntaxa mas fee wax ne fii la ko waxee woon ne yonente bi ak saxaaba yi ngànnaay yañ yoroon, jumtukaay yañ yoroon fi lañ ko bàyyi. Ba ñuy dem nag yóbbu nañ seen ndam, waaye lañ doon gànnaayoo ba gën ci gàññi seen noonu yëpp mi ngi ñu bàyyi. Sëñ Tuubaa ak mag ñi mu àndaloon ba ñuy dem seen ndam lañ yóbbaale, waaye fii lañ bàyyi ngànnaay yañ yoroon. Ngànnaay yi sëñ Tuubaa yoroon nag dara mooy xasida yi. Xasida yi mooy échelle bi ñu mën a jaar pour xam dara ci Sëñ Tuubaa lañ ci xam. Moom nag dafa bari lu Sëñ Tuubaa dina ko tuddee ay makatib, yi saa mu di ko tuddee ay tawaalif. Alayya tawalifu allati yahtadi biha ida shaa rabbi gayru man faasa bil wahyi. Mu ne warlu naa ay tawaalif yoo xam ni ku dul ku Yàlla jox ak wax yi rek da nga ci gindikoo. Di ko tuddee ay xalima. Am na bay loo xam ne yaa xam tuwasilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin, samay xalima dina eggal nit ki ci Yàlla ci lut muy dugg xalwatu. Di ko tuddee it mbind xattu rek da koy tuddee, di wax ne xatt ya yuusilu murida tarbiya li sil jalaali wa murida tarqiya. Sama mbind day eggale murid tarbiya ci Yàlla ak murid bu toll ci tarqiya. Di wax ne yaquudu xattiyal murid, sama mbind day yóbbu ab murid lil qaadiril baaqil murid marid murid musaasiyan kulla marid ila sawa muallami. Sama mbind day yóbbu ab taalibe ci Yàlla di sori bépp seytaan. Am na foo xam ne dafa wax ne isa katabtu aw xaratu hërwala iblisu fawran maa man taxawala. Saa bu ma bindee mbaa ma jàng bi iblis moom dinaan fëcc daw. Benn mu ne isa katabtu aw xaratu jaa ilayya maa yuxaqiqu rajaa. Saa bu ma bindee mbaa ma jàng lépp luy dëggal sama yaakaar dinaa ñëw fekk si ma fi ma nekk. Bii mu wax ni kitaabati tubashirul mushafaa, sama mbind day bégal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, wa inda iblisa tafuuxu midfaa, moo kawe kanu it ci iblis. Yi saa mu di ko tuddee xitaab, ab discours xitaab, mu ne lahu xitaabi daa'iya bi maa yuhibbu maadiya wa qaada li agraadiya zaadan li daaril karim. Sama wax, sama discours moom laa ko jox, di ko ñaan wéy ci lim bëgg, samay xeyam te yëpp mu xëccal ma ko, mu doon ab yóbbal boo xam ne dafa ko yóbbaloo pour aljana. Del wax ne wala lahu xitaabiya, da koy tudde xitaab ne lahu xitaabiya walan aqula illa allati xaqan bada maqula. Samay wax Yàlla laa ko jox, waaye du ma wax lu dul dëgg te xel daf ko nangu, lépp lu ma wax dëgg la te xel nangu na ko. Del wax ni ida ma saraftu alxatta bil madxi lin nabi wa bil fiddati al baaqi xabaani wa bil dahab. Saa bu ma soppee mbind mi jëm ci tagg yonente bi rek, Yàlla may ma xaalis ak wurus. Bi ci des mu dikk ni yabusum tidaahi jumlatan xaasaha nabi min an nafi wa huwa al bahru sul jalbi wa nafi. Dañuy wax ne daan wax daan boo mag ñi ne ànd ngeen di firi bayt bi, ñu ne ko bu ñu ko firi dañuy wax ne yabus na yulli imtidaahi sama tagg jumlatan am mbooloo xaasaha moom làq na ko annabi yonente bi min nafi ci ay njëriñ, wa moom de albahru mooy géej ga, sul jal bi kay borom xëcc wa nafi aku dàq. Nii lañ ko daan firee mun leen yonente bi sallallahu alayhi wasallam lam yor ci njëriñ bu dee 100 la.
90 ba ak juróom-ñeent yëpp ma ngi ci mbagg, benn képp wàcc fii ci kaw suuf. 90 njariñ yooyu ak juróom-ñeent nag ni ko sama xasida mën a wàccee ci kaw suuf, mi ngi mel ni déem gu dem ba ñor xom, ponkal moom doole jàpp di ko yësam, noonu muy tutee, noonu la sama xasida yi wàccee njariñ yi nekk ci mbagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Noonu la ko firee woon. Ma wax nag ni baat yi yëpp nii dafa laaj nag kon ñun ñuy gëstu xasida yi di ko luñut ngir mën cee jariñu, mën cee jariñ monde. Ndax nit ki walaram mi ngi toll ci kem ni mu jariñu àddina. Ñun ñu ngi toog, ñee liggéey nañ avion ñu ci dugg, gis nañ loolu njëriñ lu leer, ñee liggéey oto, ñee liggéey courant, fexe ba courant bi dox, ñee fexe ba ndox mi génn. Ñun am lu ñu def léegi, fokk ñu fexe ba seet nuñ jëriñu àddina bi léegi pour suñu valeur mën a feeñ. Bu loolu benn valeur duñ ko am. Dañuy wax ne Hitler dafa mas a wax ne israélien bi ak nit ku ñuul bi dañ leen, nit ku ñuul dañu ko war a éliminer mu dee mu jeex, du fi amati israélien bi noonu. Ndax nit ku ñuul comme amul xam-xam, amul xaalis, dafa nekk sot, nañ ko rey mu jeex. Israélien benn képp bu fi desee day tukkal àddina bi, nañ ko rey mu jeex. Waaye léegi damaa wax ne léegi war nañuy lu ñu tuwal mbirum Sëñ Tuubaa ngir ñu seet nu ñuy jëriñu àddina bi, jëriñu jëriñ. Te it mag ñi jëkkoon naa nag moom jëriñu nañ ci bu leer ba déclaré ne jëriñu nañ. Ndax Sëñ Bay Jaxate dafa wax ne lépp lu ma bëgg am naa ko, ndax dafa wax ne wéru yaram, gudd fan, njël, barke, àjjana, ndam laa daa dagaa naka di si Yàlla waxtu jot mu jox ma yooyu yële yëpp ak bopp ma ngërëmam, ma jox ko cant gu genn cant lu ma ne kooku léegi dafa wax ne ma bëggoon lépp Yàlla may na ko ci daraja Sëñ Tuubaa. Ñun kon ñoo ci des ñu seet ba xam nu ñuy fexee nag ba lu ñu xasida yi génnee ci luñ mën a jariñ àdduna bi. Waaye nag li metti nag mooy jullit yi dañoo tàmm noflaay. Yàlla xel yi daanaka xel yëpp a toll, xel yi ëppante wuñu bari fi ñu toll, waaye rawante bi ngi nekk ci gën a ñeme lu metti. Kii dafa ñeme lu metti, kii bëgg lu yomb, bëgg lu yomb kooku nag moo dal mbooleem jullit yi. Ba tax na dara Alxuraan lépp a ngi ci biir. Li suñu borom wax mooy maa faratnaa fil kitaabi min shay wa tibyaanan li kulli shay wa tafsiilan li kulli shay. Waaye loolu lépp nag teewul lu ñuy jariñoo rek ku gëmul Yàlla gëmul Yàlla moo ñu koy andi. Loolu lu muy tekki te xel yi ëppante wuñ noonu, waaye yaafus la aku góorgóorlu. Kon loolu la muy tekki rek mooy la waaja waxoon benn sëriñ ni ko yéen laa faral waaye daanu leen, yéen laa faral waaye nag daanu leen, neen ko buñ la faral daanu it nag daanu rek. Mu mel ni kon jullit dañ jàng Alxuraan waaye dañ koy barkeeloo képp mu jar. Ñun ñii di murid yi xasida dañ koy jàng waaye jàng barkeeloo képp dañ koy jàng, waaye duñ ko jàng jàng seetantal mbaa jëm ci génnee dara lu ñu mën a avancé. Te benn Gabon dafa wax ni Gabon de bu ñu xamee dara ci diine Serigne Touba la, ginnaaw bu mu fa ñëwee de lañ doog a xam dara ci diine. Tey bu fekkoon ni njabootam yi dafa ñëw ñu ngi jaxasoo ak ñun, kon Gabon danañ nekk jullit 100%. Daal di wax ni jàpp na it ni Serigne Touba li muy bind nit ay nitam bu ñu doon ay gëstukat lu ñu mën a liggéey avion sax war na ci mën a génn, ndax daan sotti rek di bind di bind di bind. Kon loolu laaj naa nag ñu defal ci yeneen coono pour sonn ci pour génnee njëriñ yi nekk ci biir luxati ko. Ndax day mel ni xasida ci ni ma waxe dañoo fab dara ci xasida di ko cëpp jël ko daal ne xasida yaa ngi la jës ñu bàyyi ko, la jës ñu bàyyi ko. Comme niñ jëflante ak Alxuraan. Alxuraan moo andi julli, andi woor, andi asaka, andi sikar, andi ñaan, yëpp moo ko andi. Waaye moo andi mboolem xam-xamu tabia, mooy xam-xamu nature, xam-xam yëpp mu ngi ci biir Alxuraan. Waaye ñun dañuy jël rek côté bi ñu barkeeloo rek muy julli, woor, sikar daal ci génn, la jës ñu bàyyi ko. Gëstu boobu nag dafa metti, moo tax ñu far bàyyi ko daal ci génn dem suñu. Naka noonu xasida yi noonu lañ ci doxee ñun. Léegi sa xasida bu ñu nee xasida rek ñu jàpp ne jës bu la mooy muxaddima daal koy jàng daal ciy génn, te fekk ne pour cent Mawaahibul Quddus, Tasawudu Subaan, Jawharu Nafis yëpp ay xasida la. Sëriñ bi dafa tënk tariixa bépp ci benn bayit, wax ni hadayta bi xaqdi wa tasawufi wal fiqhi iyaali bi zikri ma salaati wa bil mati. Bu nee xaqida, xaqdi, tasawufi, fiqhi, daal nag bi zikri. Zikru dañoo wax, ñu bari dañoo wax mooy wérdu maa xos la jëm, salaatu wal matu mooy xasida yi. Buñ jëlee nag lii képp jël ko la des ñu bàyyi ko, day mel ni dañoo fekk lu réeré ñu dégg ca lu neex la des ñu bàyyi ko def, te loolu ñoom te lay doon ci. Te bee mu jëkk a tuddee bu ñu ko jëloon jàng ko mu leer ci la ñu gën a mën a jariñoo ci mujj bi mujj zikru salaat matu bi mujj a tudd. Moo tax lu mat di bàyyi xel di xóot xóot daal baax na ci xóotal tuuti ab gëstu ci biir xasida yi, gën cee sonn, gën ko jox gëdd bu baax, ndax ñu mën cee jariñ suñu bopp, jariñ ci doomu aadama. Sëriñ Bachiru ci Minanul Baaxi Xadim da cee def ay analyse yu am solo ci xasida ak Sindiidi. Sindiidi dafa waan suñu borom, dafa waan Sëriñ Tuubaa bi mu tàmbalee Sindiidi dafa def tawassul ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, tawassul ci ambiyaa yi, ambiyaa yëpp la ko bësal ginnaaw bi mu Teqantal tudd Moussa, Ibrahim, Moussa, Isa ak Xadir. Ginnaaw bi mu tawassul ci malaayka yëpp, andi ci seeni tànn Jibril, suma Mikaayil ak Israfil, Asraayil, saxaaba yëpp mu def tawassul ci ñoom, daa ci teqantalaat wa bi siddiq wa bil faaruq suma bi sunna suma bi sittani, ñeenti saxaaba yi, awliya yëpp ak xulafaa'ul xam mu tawassul ci ñoom, teqantal ci Malik, Shafi, Abu Hanifa, Ahmad, def tawassul ci lawhul qalam, lawhul mahfuz wa bil Qur'an. Mun nag ginnaaw bi mu defee tawassul ci yëpp nag, li muy ñaan Yàlla benn point la, mooy nang ma jot leen sama julli ak sama solo ci yonent bi. Sama bëgg-bëggam lépp weesuwul Yàlla ak yonent bi. Ba mu ñaanee rek ma def ci daraja yonent bi, daraja yonent yi, daraja Jibril, daraja Mikaayil, daraja ñëpp, lam ci ñaan mooy balix salaati wa taslima ila balix salaati wa taslima. Loolu képp, loolu lépp daa ma tax bàyyi xel. Mun nag léegi dafa mel ni kon sëriñ bi lañ jëkk a jàng ci xasida ko mooy itam jëpp jenn la woon naka jekk ba muy doog a tàmbali ba ñu ko noppee gis jenn la, muy ngërëmu Yàlla képp mosu ko mënut a bëgg dara, mosu dara mosu koo ñor lu dul Yàlla, mosu sukkandiku ci kenn ku dul Yàlla. Mu tàmbale bi mu demee bay ñaane da koy day ñaan lu koy dimbali ci loolu, muy waftax lanaa kulla baabin kunta faatihahu li saalihiin, nag nga ubbil bépp bunt boobu boo ubbiloon nit ñu baax ci ay yiw. Daa ci teg ni wasluk binaa nahja rushdin, nag ñu soob ci njërum njub. Mun na ku jóg di dox la koy gën a itteel mooy tegu ci aw yoon, waaye ginnaaw boo tegee aw yoon nag, tegu ci aw yoon nag dafa taxul mu garanté wu, ndax accident ngi ci kanam, ay pakk yu bari ak gàllankoor mbaa sax nga réer. Moo tax mu teg ci wak fi naa zalal, te nga fegal nu ay zalal. Zalal nag ñu ko waxee mooy rëcc rëcc yëpp ci la bokk, mooy jàdd ak accidenté ak tarxiis yëpp ci zalal la bokk. Daal ne wattul lanaa jinna wa cheytaana, mun nag jinne ak cheytaan la tudd foofu. Waaye bi mu ñëwee ba ne warut lanaa kulla di saabin wa si xararin, ni noonu yee mu toon ci ndénkaan bee muy seytaane, bànneex, bakkan, àdduna. Seytaane moom tuuti rek wattul lanaa jinna la wax nanga ko dàq mu dem. Yii nag dafa ñaan suñu borom mu tàggatal ko, ndax mënees na ko tàggat, mën ko jariñoo ci àdduna. Ay analyse yu am solo la ci analyse noonu ci xasida Sindidi boobu. Kon Sëriñ Tuubaa bu ñu koy jàngat, lañ ciy njëkk a jànge mooy itte jëpp ñu def ko muy jenn. Bala ngaa jóg nga xam fi nga jëm, mu leer ci yow nañ. Fa maqsadun wa huwa ma yufdi ila safarin la wax. Bañ a xatal sa yéene bokk na ci li ñuy jàng, li ab murid war a jàng Sëriñ Tuubaa. Ab murid dafay ubbi dënnam, day ubbi dënnam, yaatal ko ci di jullit yëpp, waxuma sax jullit waaye mbindeef Yàlla yëpp sax leen di yaatal dënnam pour ñu mën ci xaj, ndax Sëriñ Tuubaa loolu la woote. Li wax mooy irham jamihal wara ak rahmaanu habli jamihal xalqi rahmata man yuxni ani sharri man qur'ana wa qaraa. Loolu kon li muy tekki mooy yaatal suñ dënn pour waxuma la sax jullit yi, waaye nga yaatal ko pour àdduna bépp. Léegi bokk na ci li mu daan jàngale ba tey moom sëriñ bi, li ñuy war a jàng ci moom mooy sa ayib bopp na la doy wala si ngay gëstu ayib nit ñi. Nit ku ne lu ñu tu ayib bopp, ayib nit ñi mu bàyyi ko. Naka noonu ku la tooñ nga jégal ko. Loolu ba tey ci principe yi Sëriñ Tuubaa jàngale la bokk, ndax wolof yi dañ daan wax ne kuy tooñ du raw, kuy fay yu du mucc. Kay tooñ du raw, kuy fay yu du mucc. Naka noonu bokk na ci kon meloy murid Sëriñ Tuubaa jàngale mooy yéene lu baax, di wax lu baax, di def lu baax ak taxaw ko moom. Kon murid dafa war a dajale itam jëpp muy jenn, muy sàkk ko ci ngërëmul Yàlla, muy isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani haysu xasada. Waaye ngërëmul Yàlla bu ñu koy wut, boo koy wut da nga koy wut ci ku ne, ci fu ne, ci lu ne, noonu lañ koy wutee. Murid ba tey murid dëgg day sukkandiku ci kàttan Yàlla ak ci pexe boppam, waaye du sukkandiku mukk ci ku Yàlla, sukkandiku ci leneen lu Yàlla. Loolu ba tey bokk na ci Sëriñ Tuubaa jàngale. Tawakkul ak tawaakul bokkul. Tawakkul mooy sukkandiku ci Yàlla, ci xol lañ koy. Tawaakul mooy waccandiku ay ci la. Saa boo xëyee jàpp ne dañoo dëddloo àddina, kon naa tey tëdd nelaw rek, yaa ngi ci Yàlla. Bu ñu dëddloo àddina, dëddu àddina, jublu ji ba tëdd nelaw, dañoo bëgg nga fàggu àddina ba yor ko, dugal ko ci lu neex Yàlla. Ak di xool nag Yàlla ci lépp, bañ a xeeb dara, ba ci mala sax nga di ci xool Yàlla. Ndax suñu Boroom dafa wax ci Alxuraan ne afalaa yanzuruuna ilal ibili kayfa xuliqat, dañoo xoolloo gileem. Dellu it misaal ay misaal ci aw yoo, tudd na aw ñay, tudd aw weñ, yëpp nag li muy tekki ni mooy am na lu ñu ci war a jàngate, waxu ko rek mën naa ci jaww ji noonu. Kon ma daaneel rek di sant mbooloo mi, ndax saa bu xelum waxtaankat bi leeree ba mën a waxtaan rek, daa fekk xel yi ña koy déglu dafa leer pour ñu déglu ci pour ñu déglu. Waaye fi mu toll nii saa bu ma jógoon pour waxtaan, seen xol leerul pour déglu, ngeen tëju, li may wax du leer. Moo tax Moussa bi ko suñ borom yebalee ci Firawna, dañu ko léegi damay bañ ñu dema weddi, Wa yadiqu sadri wala yantaliqu lisaani. Bu ñu ma weddee sama dënn day xat, sama làmmiñ du ma mën a wax leer. Kon léegi saa bu nit ki ragalee danañ ko wedd rek du mën a wax jubbut. Kon léegi li may jëkk a sant mooy ubbi gi ngeen ubbi ko pour sama xol mën a ubbi, mën a wax, mën a wax li bëggoon. Moo tax am na ci borom xam-xam tasawuf yi ñuy wax ni wax ju jàll jàllewu ci ki koy wax, waaye mi ngi jàlle ci ñi koy déglu. Saa bu ngeen toogee rek concentré wu bañ cee di du ma ci déglu dara, li may wax du leer mu teel. Maa ngi fàttali bi ma nekk ci institut bi ñu indi yóbbu ñu ba ci booru géej ga, ñu indi benn borom xam-xam boo xam ne da doon wekki tasawuf bi sànni. Ba mu koy wekkee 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 ba sànni. Ginnaaw bi nag bi ñu demee ci biir école bi, ñu desee ci école bi, ñun ñu daje, ñu waat oustaz bi ñu bëgg nga defaat waxtaan bi fii ci biir école ndax ñëpp mën cee jël. Man seet naa maa ngi bokk ñi nekk ci kanam, waaye damaa kaste wu toog ni Yàlla li muy wax comme xam naa ko te wedd naa ko, waaye daf ko yëg ci saa mu daal ne léegi boo ñëwee nag yéen ñëpp ne concentré wu ne kekk ni séparé ko ñu def naa xas foog ngeen ubbi ko. Mu mel daf ko yëg ci saa waaye noonu lay demee nag fi mu toll. Moo tax dafa am benn boo xam ne Ikrima dafa ne xam-xam dafa am njëg. Ñu ne ko lan mooy njëgu xam-xam? Mu ne nga jox ko ku ko soxla. Njëgu xam-xam mooy nga jox ko ku ko ittewoo. Kon may occasion ci occasion bi rek sant mag ñi ak ndaw ñi, góor ñi ak jigéen ñi, di ñaan suñu borom mu defal na ak dégg, defal na ak topp ak jëriñu. Dina wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf. Baax na.
Yéen a ngi seetaan Nabiyen TV. Vous regardez Lambiné TV.